Jox su dee jàppandiwul it ñu daal di wax plateau bi lu xew.
Président Macky Sall, Sall ngaare lam tooro buuru Gédé. Président, ñun ñii ñoo la faral nga nekk président de la République. Nga laaj ñu deuxième mandat, ñu jox la ko, am yaakaar ci yow. Ah, saaku soble 7000, léegi 50 000 lay jar. Ah président, boo yore sa njaboot danga leen di gëstuwaay. Troisième mandat bi bëgg xeeñ, ah ñu xam. Ah ma ne ceeb ak diwlin daal kenn du ko laal léegi. Ñun néew di doole yi fuñ jëm? Ndugg mi nag nga ne kenn du ko wax. Ah.
Mi ngi noonu Bambi, xam naa tey jii jombul guddi gi la yaakaar mu soppeeku wala daal, mais mi ngi ree rek. Ay bëñi daal moom ree na ba bëñi ñaq. Xalil.
Waaw.
Sumbulu de waxam ji moo ko yóbbee mu dégg lu ne. Gis naa maire bu xubidaas boobu nekkoon Amérique sax wax na ko ba jàll ko ay baat comme ni ko yeneen Sénégal yi defee. Ci lii mu wax képp. Ndax lii mu wax lu aay la lu jar ñuy dugg ci ab sëyam wala réew mi kon léegi daal dañoo jàpp ni daal nañu noppi ci li nguur gi def mu baax ak mu bon.
Man de dégg naa rumeur vidéo bi, mais maa ngi koy doog a seetaan mu jóge ci làmmiñam tàbbi ci sama nopp. Bi ma dégg rumeur bi nag dama foog maa ngi doon wax ne sax ndaxum ganaar buñ la ci yóbboo police rek yemoo ci kees.
Waaw.
Maanaam bu doon ke ni bi ma koy dégg te xaw ma li mu wax.
Yaa ngi doog a dégg li mu wax.
Maa ngi doog a dégg li mu wax. Mais dama jiitaloon ne ndaxum ginaar dong buñ la ci yóbboo police yemoo ci kees, kon am na leneen lu mu wax ndeke lii la. Soumboulou porteur de voix la.
Waaw.
Ci dëkk bi la dëkk. Doomi réew mi la. Réew mi doon sunu, du sa du sama, suñu la, lépp ñëpp nga ci lu ne ku ne nga ca. Ku ci nekk am nga ci kàddu ci ni muy doxe ak nañ koy doxale ak ña ko ŋànk nañ koy doxale. Nga génn ne bu dee sa kàddu jote na, nga génn ne man de jàngat bii laa ci am. Est-ce que li ñu def bu ñu defee woon ni bu jaree jooy nga jooy, te buy jooyal kese sa bopp, lu ñu laal secteur bu ñu laal mu metti te waruñu ko laal nga taxaw jooy la ñooñu. Fi mu ne nii askanu Sénégal lay jooyle. Jooylewul boppam ndax moom peut-être situation bi muy dund nii am na ñu ko gën a mettile. Mën na am moom kilo soble dina ko yomb. Mën na am dund dina ko yomb. Mais ña muy jooyal en tant que porteur de voix mooy ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, pour président xam ne ñamu jaboote dafa war di leen yërëm. Boo jiite ay nit da nga leen di yërëm. Boo jiite ay nit da ngay wax ne rek da ngay xool sa àq ak sa yelleef sa diggante ak ñoom. Bul wax ne rek man sama affaire baax na, ñi ci des sama yoon nekku ci. Gis nga nag sénégalais yi dañu war a bàyyi. Man damaa far ak yow rek kenn du la laal.
Waaw.
Buñ la laalee ci loo xam ne ñun ñëpp xam nañ ne lii dëgg la. Ay la yéwén nañu xam ne dëgg la. Xulil haqq walaw kaana murran. Waxal dëgg même bu dee dañ la ciy rey. Na dal sa kaw, na dal ci kaw ka nga àndal te faral ko. Mais nangul ne kii kat lii mu yëkkati ni jëmee ko ci kii. Ay la yéwén moom laa faral, moom laa àndal, bu ma sañoon kenn du ko laal. Bu may wax moom laay waxal ne président defaraatal sa toogaay ndax kii li mu wax dëgg la. Waaye du ma génn di détruire vie am, di dugg ci vie privée am, di ko sosal, di ko dugal ci yoo xam ne vraiment di ko teg ay kàddu yoo xam ne naka su dul noonu la.
Macha allah. Jaajëf Barka si, jaajëf, gis naa li nga def, macha allah. Mame Bambi.
Kébé Ndiouga.
Kon boo dégloo Khalil, gaa yi défendre président Sall bi ñu génnee tontuwuñu Soumboulou. Dañoo dugg directement ci vie am comme ni mu ko waxee. Est-ce que noonu la war a demee?
Soumboulou lañ tontu kañ.
Ah Non, dañoo dugg ci vie am mais tontuwuñ ko ci point yi mu wax.
si. Moom laa la mais Soumboulou lañ tontu rek.
Waaw.
Maanaam Soumboulou ba tey lañ tontu. Gis nga Soumboulou li mu wax dara ayu ci. Yow mi sañ nga ko, man mi sañ naa ko. Waaye ñiy tontu gémmiñ guy nàcc la, duñu wax dëgg.
Est-ce que jàpp ñu ne daa am ko ne ci ginnaaw
May ma ma wax ak yow Soumboulou, yow kii autant pour moi sooy bu ku bëgg lu la neex ba doo wax dëgg. Ku dul wax dëgg doo nangu dëgg. Ku dul mayee cër doo am cër. Que ça soit clair. Gis nga Soumboulou li mu wax man blâmé wu ma ko, man Senghor. Libre naa pour wax ko, ku nekk yaa nga sa page TikTok. Su ma neexoon léegi ma live TikTok léegi en direct émission bi di daw may majji majji di wax li ma saf.
Waaw.
Ñi bëgg dëgg dëgg nangu dëgg dañuy nangu ca loolay may wax dëgg aimé. Ku mënta aimé xoolal ta dem. Gis nga man ne je ne suis pas néew ma fi pour nekk avocat Soumboulou de. Sama nawle la.
Waaw.
Porteur de voix la, mais porteur de voix macha allah.
Waaw.
Yal na ko Yàlla.
Est-ce que waru leen a yem nag ci sensibiliser?
May ma ma Yàlla mi ñu tiim xam na ne elle est libre pour le dire.
lu ngeen di duggee ci ceeb bu Waaw.
Libre na pour wax ko li mu wax dëgg la. Kilo soble ñaata lay jar à l'heure actuelle son bu litre diwlin ñaata lay jar? 5 20 litres diwlin bu doon jar 16 000 tey mooy jar 29 000, loolu ngeen duñ ko wax. Kilo soble doon jar 300 250 tey muy jar 800 000 francs, loolu ñu ne duñ ko wax.
Nañu arrêté. Man nag xam nga lan laay wax, waxuma ak Soumboulou dara parce que li mu wax dara aayu ci. Yow mu góor bi nga xamante ne seetaan naa sa page, seetaan TikTok Soumboulou ngay wax, nekk ma avocat Soumboulou, waaye dëgg du romb nopp. Te gis nga fii buñ lay rey da ngay wax dëgg, booy dund da ngay wax dëgg, Yàllaa moom dëgg, kenn moomul dëgg. Yow góor nga, demal nga defi leneen, waaye boo taxee dugg si ay xeet naan ko ay bambara nga ak dëkkoo fii ak dëkkoo faa, yaa ngi tooñ.
D'accord.
Man séeréer laa et j'en suis fière. Fii kenn ku ci nekk sa xeet nga am, kenn ku ci nekk sa mbokk nga am.
Ay macha allah.
Tooñ du gàllaaj. Gis nga boo bëggee lu neex président wala nga bëgg lu neex keneen wala ñu lay compal di la riitambale ci sa page ba tax bëggoo dégg dëgg, da ngay sonal sa bopp.
Riita mbale. Macha allah.
Soumboulou li mu wax amul gravité, ñaawul, sénégalaise la comme tout le monde, juddoo ci réew mi, màggee ci réew mi, ba ma juddoo ba léegi, man ba ma ñëwee Dakar ba léegi Soumboulou Guédiawaye laa ko xamee.
Ayca.
Kon nag nañu arrêté.
Jaajëf, nañu arrêté, mi ngi noonu. Kon bambara na ci añ ca bu mu ci reer, ndax man mii nag surtout bambara pire laa bu toog fii.
Dëgg neexul.
Buñ ma dàqoon Mali laa jëm. Fi mu doon yi li ngeen def sax xamu leen ko. Ab malien ngeen di defal émission nii.
Ah,
Waaw, li ngeen def xamu leen ko.
kii moom tey daa ñëw ci lu ko neex.
Waa ndax Jóob mooy Traoré. Maa ngi nuyu waale ci yaa ca Mali sama xarit yooyu.
Oustaz, ndax li nga dégg ci Soumboulou jar nañuy dugg ci ab sëyam ak réew mi, est-ce que jarati na sax wax yenn yi?
Waaw. Waaw, bu fekkee président lay waxal de, comportement bi civilisé wul.
Civilisé wul.
Waaw, bu dee président lay waxal.
Ah, ayca ayca,
Waaw, comportement bi civilisé wul. Mais kaddu gi nag lu am solo la.
Yow tamit dafa demoon pare.
Nañ ma déglu li may wax.
maanaam comportement bi noo tuddee comportement?
Très bien, président ngay waxal, war a wax ak moom loo xam ne dalaa ñor. Da ngay toog toog bu yiw.
Ah, mu musóoru solu ba rafet.
Ah Jamil,
Nañu déglu, xam nga.
Toog toog bu
wallaay dëgg la.
Xam nga des fois ak fam la ñuy dal fii ci plateau bi. Mais day feeñ ci commentaire yi.
Dëgg la.
4 mois ngi suivre ma commentaire.
ah
Mais bii passé damaa suivre commentaire. Wax neexul, dégg neex. Te nit ñi des fois dafa mel ni seen nopp yi dañ koo tëj.
Dëgg la.
Bi may wax bii passé son bu naan Sonko nag wàññi kàddoom.
waaw.
Ndax mi nga am voile bu extra boo xam ne bu ko toppee Sénégal yi mën nañ koo déglu ji. Mais gis nga bàyyi baatu Sonko na wàññi kàddoom.
Wallaay dëgg la.
Après gis naa commentaire yi nu ne lañ ko déggee. Des fois ñuy commentaire, franchement par neex ma neexul, da ciy bari ay dof nag. Dama Yàlla bàyyi, bari na ay dof trop.
Non non, mais ba garaaw bu leen tontu, demal
Loolu bu ci
Waaw,
rek, demal
wax, loolu bu leen tontu, waxal ci lii.
parce que booy commentaire tam da ngay commentaire loo comprendre.
rek.
Dama ni nañu
Waaw, garaaw, demal.
Bul tontu waay.
déglu wax, dañuy jàngale communication dafa am. Nit ki da nga koy déglu ci comportement am. Soumboulou comportement bi baaxul.
Ci naka daa waroon a musóor wala muuru?
Fa xeelu bët fii, jàpp bopp fii, te président ngay waxal de. Président de la république ngay waxal, war koo wax soxla. Correctal nga toog correctement, nga jàkkaarloog président wax ko li nga ko war a wax. Bu fekkee comportement bi rafetlu ma ko, mais kaddu gi nag kontaan naa ci moom. Kaddu gi Soumboulou génnee, message bi mu génnee mooy message bi sénégalais yi di jooy.
Am na droit, dëgg la.
Moom la Bambi doon expliquer léegi léegi. Mooy ceeb seer na, an kay Soumboulou ànd naa ak yow wax ci. Dëwlin seer na, ànd naa ak yow wax ci. Dugub seer na, ànd naa ak yow wax ci. Soble 50 000, ñu jëm, ñu ngi dëgmal màggal Tuuba. Yooyu xeetu seer la, seer seer la yoo xamante ni du Soumboulou rek a ci war a wax, ñëpp a ci war a wax. Mais sooy bu soxor baaxul, iñaan baaxul, iñité baaxul.
Waaw,
Vie privée Soumboulou, képp ku ci dugg da ngaa naafeq wala nga soxor wala nga iñaan.
Yoonu kenn nekku ci, kenn yoonu kenn nekku
Mboolem ku ci dugg di ci wax amaluñu njariñ. Ñun nga sénégalais bu la bëggee yàq rek foog mu tudd sa maam, tudd ki jur sa maam. Yow amal fulla tudd maamaati maamaam booy tontu.
waaw.
Parce que nit boo amee fulla bu toll ni index la, yow jox ko say juróomi baaraam.
d'accord.
Lii ma gis mu dox ci réew mi baaxul, di wax lu ñaaw, di wax nit ñi lu sax, te nit ñi kenn moomu leen.
Di xaste.
Waaw,
Koo wax lu bon soin bu képp koo amee livre am mi ngi toog ci sa bibliothèque yaru jàpp ñàmburam.
Wallahi azim, am na sa page.
d'accord.
Nañu noppi te arrêté, baaxul.
Macha allah. Kon mi ngi noonu.
Macha allah.
Suka, seetaan nga Soumboulou, déglu nga oustaz li mu wax.
Waaw, bu baax.
Ah, kon comportement
Seetaan naa ko,
Ok,
moo rafetul waaye wax ji rafet na.
seetaan naa ko,
merci beaucoup.
Waaw,
seetaan naa ñaar ñi ko tontu ñëpp.
ñu ko tontu. Waaw
Soumboulou am na droit wax lu ko neex parce que bu ko neexee.
waaw, kon li mu wax aayu
Non non non, ayu tey bu ma neexoon ah toog naa toog ni même lu ma ànd ak président Macky Sall te dama ko bëgg, loolu dama ko nëbb.
boo ko defee léegi ñu dugg sa vie privée.
Non non non, déedéet. Xam nga tey sooy bu ma neexee daal di lu ma ànd ak moom metti na. Sooy bu am na ñoo xam ne ñu ngi souffrir fi nu ne te mënuñu koo wax.
Dëgg la, dëgg la, wallaay dëgg la.
Am na ñoo xam ne bu ñu añee duñu reer, am na ñoo xam ne bu ñu reer bu ñu añee noonu la ñuy continuer ba suba naan ndox, danoo sonn.
Ceeb moom booleetuñ ko ci sax. Bilaay.
Am na ñoo xam ne duñu ndékki, dañu yeex a yeewu. Bu ko defee bu ñu yeewoo mburu jeex, añ ñëw, añ ñëw nga añ, boo paree pare nga ci.
Añ, waaw, bu ñu yeewoo rek añ. Bilaay, dëgg la.
Saaku soble fu mu jëm dafa sori, kilo soble 1000 francs. Kon fu nu jëmati? Amatuñu pour togg yaasa, amatuñu pour togg c'est bon, amatuñu pour togg ceeb bu weex bu ànd ak soos bu ànd ak jaga.
Laa ilaaha illa, laa ilaaha illa, laa ilaaha illa. Waaw, ñu ne kenn du ko wax.
Xam nga loolu metti na. Ñu ni kenn du ko wax, am na droit wax ko, am nga droit wax ko président, monsieur le président de la république du Sénégal, ni ko nag président Macky wax dëgg Yàlla sonn nan ca kàddu ga la. Ca ni mu ko waxee noonu la, mais ni mu ko waxee ni comportement bi damay fekk si kii Am na droit wax ko. Am na plein droit toog moom Soumboulou Bathily toog wax ni ko président Macky Sall lii wax lii métti na. Te ku ko waxul nag da ngaa ku ko waxul
Mais comportement bi lu ci ñaaw?
Moo ma jaaxal.
Comportement bi lan moo ci ñaaw?
déedéet toog def nii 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 daal ni monsieur le président Macky Sall.
Nii nan nii, ah nii nii. Waaw, mais lii lu ci
Waa xam nga Soumboulou dafa jongama nag. Xam nga boo bellee jongama sooy bi du la neex ngay ritamale sa
Waaw,
waaw, vraiment, mais
kanam.
ñun nag ñun dañoo kiiwul nag ñu yow tamit gënu
lii léegi lii lu ci nekk? Ah, parce que
Dafa jongama.
laa jonga ma de, wax dëgg Yàlla.
lii lu ci ne?
Wax dëgg Yàlla Bambi dugg nu sax foofu, mais Soumboulou mi gënu laa jonga ma, gënu laa belli.
Mais dafa jongama.
Waaw, loolu day am, mais gënuñoo belli. Mais ku ne rek da ngay am sa envie wax li ngay wax nii, wax ko ki nga xam ne rek moo di monsieur le président. Tey am naa droit man bu fi ma toog nii jàkkaarloog moom monsieur le président Macky Sall, man am naa droit toog wax nii ni ko bu
Parce que président bu jàkkaarloo woon ak Soumboulou nii ci palais bi muy waxee ak moom nii, du ni ko wax ji neexuma.
Non, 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 bu jàkkaarloo woon ak moom nii du def, du am
ko waxee déedéet du waxee nii yow it
Ah
comportement.
nag
non non, waxin la laax, dama bëgg a wax ni mu waxee méttiwul.
Non, su ma doon dem du sot du mel nii.
bu ko Macky Sall doon recevoir du
Comme président lay waxal.
Non, non, non.
Bu doon dem palais du
defee nii
Ayca
toogee nii.
Waaw, mais oustaz, da ngay oustaz
du demee nii, mais métti na,
ayca
Waaw, ban réew lañ ne?
dafa métti son yi bu xaaral xaaral.
kilifa diine ak Yàlla ñoo gën a fort. Da ngay gis koo xam ne day nekk ci julli
ayca
Ba pare waruñoo dugg son yi bu waruñoo
am comportement bu gën a garaaw
waaw,
dugg ci vie privée gis nga ki ko
bi. Voilà.
Waaw, ma
Waa may leen ko
xas noonu, ki wax xaaral
Ayca,
saa njóogu mu wax.
xoolal ki ko wax noonu, ki wax vie privée wax ko ba wax ko joueur bi mu doon génnal, wax ko loolu lépp, loolu yoonam nekku ci kooku.
Amul sens.
Kooku boo demee am na lu ko xamante kenn wax ko ko.
ayca,
Ku ne boo waxee nit xas nit ki mën na laa xas ba
d'accord
Maa la ko wax de.
pare di wax la leneen. Nan bàyyi xaste yi, nan bàyyi di wax loo xam du dëgg ci doomu aadama yi, loolu baaxul.
d'accord, ayca jaajëf Mbaye. Alaaji, noo jàngatee vidéo beeg commentaire bi ci plateau beeg li Sénégalais yi di wax lenn ci Soumboulou?
Waaw, Soumboulou de artiste la.
Piir.
Am na ci droit.
Bu wax joxe waale beneen communication ci geste. Muy ñaar yu bokkul yoo xam ni boo amul dégg-dégg ak gis-gis doo ko gis, moo dal oustaz.
Kii de liggéey ci communication de.
Waaw, may ma yeggale
Déet déedéet.
Xaar xaar
tamit.
Waaw, bu leen ko dagg, bàyyi leen
oustaz, léegi xaar,
Non,
ko mu wax.
léegi xaar,
de waaw
Waaw,
après di nga ñëw.
Bu leen ko
Waaw,
bàyyi ko ndax léegi heure bi
dagg, bàyyi
après
di nga ñëw.
jot,
nag ma may réplique.
leen ko mu wax.
léegi heure bi jot, léegi heure bi jot sax.
Non, dinaa la jox, dinaa la kii, waaw.
Waaw.
Soumboulou dafa wax président dëgg.
Waaw kay, du romb noonu.
Loolu ñëpp ànd nañ ci.
Waaye nag mu wanewaat ci comportement wan ko ne ko nag nit ñi ragal nañ la ba duñ la wax dëgg, moo tax naa la neexal pour wax la dëgg.
Yow loolu nga dégg.
Waaw, xaaral mu pare rek, xaaral.
Waaw.
xaaral mu pare oustaz.
Loolu la Soumboulou wane.
Waaw
Na yow loolu nga gis.
Parce que dafa gis ñu bari ñoo xam ni wax nañ ñu tëj leen, parce que ci biir wax ji Soumboulou daf ci dugal humour, dugal ci langage boo xamante ni bi wane ci ne mi ngi koy wax, maanaam dafa sës ba di ko wax dëgg,
waaw, dugal na humour si.
Mais nag nee na ñemewuma,
waaye ragal na ñu tëj ko, ñemewuma.
Waaw
Loolu lay wane ci biir wax ji.
Doon fo daal.
waaw.
Loolu communication la boo xamante ni bu am solo la.
dafa ñemewul rek,
Président bu xoolaatee maanaam ci kaw li Soumboulou di wax di maanaam nit ñi ñu bari ragal nañ ko ba ñeme wuñ koo wax dëgg. Loolu la Soumboulou di wane ci langage bi. Boo gisee li nga xamante moom lay wax du question mbalak wala mokke, waaye leneen la loo xam da nga koy dégg mu nekk kiiw artistique boo xamante ne bi def na ko pour wane ni mi ngi wax nit ki dëgg, waaye mi ngi koy wax ne ko nag man mii de di la wax dëgg it
Mais dëgg la wax sérieusement.
ñemewuma la.
ragalum ñemewuma de, waaye nag dama sës naa la wax dëgg rek.
D'accord.
Wan ko ne ko ñoo la faloon.
Faloon.
Wax nañ tamit ci troisième mandat. Donc loolu mbir la moo xamante ni président Macky Sall defe naa ni ñaar yëpp lu baax ci moom la. Benn bi mooy lii mu ko wax nii, le fait que message am jàll.
Muy dund gi.
Parce que oustaz mën ngaa def junniy vidéo sa message du jàllee nii parce que dafa def non
Ah
Oustaz, xaaral xaaral
Non, yow loolu nga jàpp.
je vous en prie.
Non, loolu nga jàpp.
xaaral mu àggale.
Xam nga
Loolu mooy li am nag quand même,
Oustaz, xaaral xaaral, dinaa la jox, xaaral xaaral
waa kay
dañoo xam te dëgg nag.
xaaral.
damaa bëgg nga jox ma réplique.
Mais li ma
Waaw, d'accord, dinaa la jox incha allah, xaaral.
Ma am lu ma dimbalee
wax xëy dëgg la.
Waaw, d'accord.
saa ci wàllu communication.
Non, di nga ñëw incha allah, di nga
Li ma wax xëy dëgg la.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
ñëw, di nga ñëw, di nga ñëw.
Parce que def toog na këram def vidéo.
Waaw,
Vidéo bi wër Sénégal, wër àdduna.
ku
ñu tontu ko.
Ku ne
ne génn di wax.
Ku ne tontu ko.
di jóg di wax.
Waaw.
Waaw,
Yaa ngi dégg?
Wax ko ñaaw.
jaru ko nag, ku ne di génn di wali wali
Waaw.
Yow peut-être mën nga def 100 vidéo kenn du la tontu.
jaru ko.
Sa message du jàll.
Loolu nga jàpp yow. Loolu nga jàpp.
Non, amul loolu nga jàpp. Kii dafa siiw, kii du question moom la jàpp.
Waaw, d'accord.
Bi mu ko waxee ñëpp dégg nañ ko wala dégguñu ko?
Bokkuñu li ñuy dox. Mais bokkuñu li ñuy dox.
Waaw, mais c'est que nit ñi dégg nañ ko.
Ñëpp dégg nañ ko moom.
Dama ne
Nit ñi dégg nañ ko moom.
Du dëgg. Donc message am jàll na.
la ça.
Àgg na pale sax.
Te nii mu ko waxee yegg na pale. Te it président war na xool ne ah man kat ndekete bu ma demee ba nit ñi sax war maa wax dëgg, dañ maa ragal.
Ba ragal ma.
Man lan laa def sax ba nit ñi war maa ragal, parce que waruñu ko ragal.
Waaw, ayca, d'accord
C'est deux secondes.
Yaa ngi dégg?
Ndax
d'accord.
Loolu mooy li nga
président rek la waa.
Léegi jeexal nañ,
xamante ni bi moom la Soumboulou def.
Jeex na waa.
jeex na de, ah may ko 30
Waaw, 2 secondes, 2
Waa
secondes mu tontu fële.
secondes rek, 2 secondes.
ñëwal 2 secondes, waa ñëwal.
Ayca,
Leen rek laay leeral saa.
Parce que nit
Waa.
Ñu xam ko, xam nga.
Non, da ngay lëndëmal kañ.
Waaw, déedéet, damay lay leeral. Comme wax nga pare da nga may déglu nag yow
ñëwal.
Waa
tam.
Waaw waaw, ayca, 30 secondes.
Comme déglu naa da nga may déglu.
ñëwal gaaw, heure bi jot na, heure bi jot na de.
Ayca, waaw, ala oustaz.
Soin bu ñiy jàng communication dañuy wax ni la silence fait partie de la communication.
Waaw
Le silence.
waaw,
Mbir dina toll foo xam ni patt pataaral toog rek, toog rek ni tekk tekkaaral, jël sa loxo def ko nii, wax la ñëpp mën nañ cee jàng.
d'accord.
Ñoom it ñoo wax ni les gestes parlent plus fort que la parole.
D'accord.
Daa moo tax geste yi waaw.
Nit di nga toll foo xam ni Say geste mooy wax.
Waaw, mais xam nga geste Xam nga problème geste, xam nga mooy lan?
Mais style Soumboulou bi.
Yow ni nga ko interprété, ni nga ko mooy wane ni déggoo ko. Nit day dégg wax, am ñu déggul wax, déggoo wax.
Waaw, d'accord.
Li yaram wi wax, yow déggoo ko.
Saa déglootuma.
Dégg non.
Te dama ne woon
Sooy Li yaram bi di wax,
Non, mais man jeexal naa sax actuellement.
na
li yaram bi di wax, am nga mënta décortiquer.
Dugg yow.
Mais yaram bi li mu wax kañ leer na.
D'accord, léegi.